Mbokk yi, ni leen ko waxee, Mbaye Sy la nu ñaanal si jabar Mbour. Ah, ku gis Amady Badiane ci takku Mbaye Sy doo laajte lu tax, ndax ñoo bokk lépp. Badiane, ñu ziar la, nuyu la.
Waaw, maa ngi leen dolli ziar, di nuyu adduna bi yëpp. Waaw.
Ni nu ko waxee, seen grand frère Mbaye Sy Ndiaye, tey ngeen ñëw ñaanal si ko soxna, looy wax?
Waaw, contentement la ak mbégte, ndax lii dafa rafet. Ñu ñaan nag Yàlla ko Yàlla boole soxnaam si, seytaane romb leen laf cat, ah, te it Yàlla may leen ay bant yu amaana ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Looy wax madame, tey moom yombul.
Waaw, loolu moom ñun la rek, dinañ ko fiir ko, ànd ak moom, muñal ko. Waaw, dëgg neexul, loolu moom garaaw, am problème, dañ ko gérer.
Ñu ne grand bi Mbour ak Dakar sore na de, nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga Yàllaay boole. Yàlla suñu borom rek a man, moom rek a man lii. Kii ne fii, kii nekk fële, mu jël leen boole leen. Waaw, nii la rek, Yàlla baax na.
Nga wax lan fan yi wax ji bari na de, ci coow li bari na ci soo bi.
Ah, showbiz moom yàgg na ak coow. Waaw, loolu du débat, showbiz moom yàgg na ak coow.
Waaw, mais Bin ci dégg daf la concerné yow.
Mooy loolu.
Ma ne bin ciy wax daf la concerné sax, ci cadre fecc la, te ku xam Badiane xam ne moo géré seenu Raam Daan ci wàllu fecc.
Waaw, mais wax ko moom amul détail, loolu détail amu ci. Ndeye Badeya wax naa ci, waxaat ci, bëgguma sax di wax ci, wax dëgg Yàlla, mais suñu doom la. Jóge na ci kër ñëw, ñu yaatal ko, teral ko, macha Allah. Waaw.
Waaw, gis nañ teraanga ci oto bi.
Waaw, mais noonu la, loolu waa li ko war rek la def.
Ndeysaan.
Li ko war rek la def. Wallaay.
Kon tey confirmé ne mi ngi fi.
Non, ba léegi déggul leen mu ngi fi. Déggoo loolu, ñëw na. Yaatal nañ ko. Boof na def li ko sax, te loolu mooy yoon. Walla ci yërmandeem. Teral na ko parce que mbokkam la, doomam la. Àdduna amul solo.
Kon bu ma la déggee yi ci nit ñi wax yëpp naa jarul.
Ah non, nekkuñu sax foofu, ñun on est loin de là. Ouais, bilaay.
Kontaan nañ.
Ñoo far, on est ensemble.
Grand bi dugal na deuxième de.
Waaw, mais noonu la. Non, man moom ñu bàyyi ci benn.
Non, man waxuma ne ndax Ndaya sama xarit la, man waxuma dara.
Ah, moo gën ci yow de.
Ah, man waxuma dara, Ndaya sama xarit la.
Waaw, Ah, ñoom lu ñu xaar.
dama ne rek lu gaa yi xaar.
Bu Ndaya nekkee xarit, sa xarit it moom amul fit de.
Amul fit.
Amuñu fit.
Waaw, jërëjëf, am na.
Ah, grand bi xeer la la sànni.
Amuñu fit, maay wax ak yow.
Waxal ak moom rek.
Xanaa déggoo ma, amuñu fit. Mu wax man maa ubbi buntu bi di. Moo tax Mbaye si ñëw mën a am ñaar. Mbaye si ba ma jëlee ñaar dane ma ba bu ma leeree ne kenn sottiwu la dara, maa ngi ci biir. Après moom ci la dugg. Waaw, mais sant Yàlla rek.
Waaw, yéen a ñaan si nga wax lan tey?
Ah.
Ma ne yéen a ñaan si la, looy wax?
Waaw, Mbaye si sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay ak bee zamé, samay rakk lañu, ñu nekk ay xale yu baax, xale yu ma jox cër lool, teg ma sama place, fonk ma, respecté ma. Xam nga may seen taaw yaay, xam nga ñu jiital ma ci moom seen lépp, mais sant Yàlla. Waaw, di ñaan nag sëyam bii, parce que xam nga mag am na nooy def ak moom, mu jógee ba Dakar ñëwal la, parce que am na foo ko teg. Kon dañuy sant Yàlla rek, di ko ñaanal sëyam bi moom suñu borom gën see jàpp, gën see teg loxo, moom it muy gën di sóoraale ni ñuy gën a jàppale ndaw si. Xam naa ne sax moom amul problème moom, ndax ñun moom suñu famille moom jigéen bu ñu téye moom, non, macha Allah. Waaw, xam naa bu ñëwaatee fii seen kër, seen waa kër duñ ko xamee. Waaw, ndax dañuy xont, dañuy xont. Oui, mais sant Yàlla quoi. Waaw.
Mbokk yi, nuyu nañu leen. Ñi ngi Mbuur tey nag, Mbuur la ñu ñëw. Bu ñu ñëwee Mbuur nag, suñu xarit Mbaye Sy Ndiaye moo ñu indi Mbuur, moo fi ñëw labat si fi ba Yàlla dogal alxayri jib, ñu may ko soxna ñaareel xaritu njëkk wax. Madame Ndiaye, félicitations. Madame Ndiaye, félicitations.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, tey Yàlla dogal sëy bi am sa diggante ak Mbaye Sy, lan ngay wax?
Maa kontaan rek, kontaan rek, waaw. Di ko sant, di ko gërëm, aw ma fayam.
Ndeysaan.
Di ko bàyyi ak.
Loo koy wax?
Di ko bàyyi ak Yàlla rek.
Ndeysaan.
Aw ma fayam. Jëkkër la, papa la, xarit la.
Ndeysaan.
Mu nekk ku ma bëgg, ku ma yërëm, taxaw ma fépp. Kon dama koy bàyyi ak Yàlla rek.
Ndeysaan. Mbour ak Dakar sori na de, xamante bi nu mu demee?
Non, après la loolu, après naa si wax.
Mais bu ci def code, waxal rek.
Bàyyi ma def si code rek.
Ndeysaan, sa jëkkër yaa ngi nii toog, ñoom Fallou, ñoom Amady, ñoom ñëpp ñëw, macha Allah, loo leen di wax?
Kontaan naa si déplacement bi, kontaan naa si ñoom ñëpp waaw.
Ndeysaan, kontaan nañu. Looy wax mère ak famille bi?
Di leen sant, di leen gërëm, gis naa taxawaay bi.
Waaw.
Waaw, gis naa Si, ñëw nañ, taxawu nañ ma.
Gis nañ mbokk yëpp ñëw.
Maa ngi leen di remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Di leen remercier yéen aussi.
Ñoo far.
Kontaan bu baax si déplacement.
Suñu séeri nga.
Kay.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Ndax maanaam Yacine mii danoo jaral pour rek dalal seen xel. Mbaye Sy suñu man sama rakk la, magu kee la, kii Mbaye Sy xaritam la, muy Amady Badiane mii. Waaye ñoom ñëpp samay rakk lañu. Ndax Mbaye Sy, Yàlla def na maa ak moom ñoo bokk ndey ak baay ak sëñ Fallou mais xam nga. Waaye nag dañuy sant Yàlla, ndax bu ñu Yàlla niitalee ba ñu ñëw dugg ci, parce que fi ñu dugg nii xam nañ ni kër jullit la, te gis nañ fi it ay kanam yu macha Allah. Kon ñun suñu xel waaye dal na. Pour dara yéene seen xel, pour dara seen xel, Yacine mii bu leen am benn xel ñaar, ndax bu dee xont rek suñu kër la fekk baax. Barke sëñ Bamba, barke Sëriñ Touba, bu dee xont rek suñu kër la fekk baax. Ndax ñun suñu papa ki doon taasu mi wax na ko sànq bi may dugg si, moom dafa am way, moom la Thione Seck doon way, mooy Mass Ndiaye. Ñëpp ko xam, ñëpp ko dégg. Ñeme woon njaboot lool, bëggoon njaboot lool, fonk njaboot lool. Waaye nag Yàlla def na li mu fonkoon njaboot lépp, da doon wax une, deux, trois, mu ñu la an sa jabar dee ko defal, defal ko lii, defal ko nangam. Xam nga kooku góor gu baax la. Léegi nag bu fa nekkul, comme war nañu yoon wi, yoon boobu la ñuy appuyé wu rek. Mais pour dalal seen xel, bu doon am benn xel ñaar, parce que Sëriñ Bamba, ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jubóoleeg moom, ñu dàq Yàlla dàqal ñu seytaane, xam nga, waaye ñu jàppal ko ci côté bépp. Te bu soobee Yàlla moom, xam naa moom bu ñëwaat fii moom doon ko xàmmee. Waaw, bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Alhamdulilah. Pour ñu waxtaan fii sax dafay xaw a metti, ndaxte ku mel ni kii doon wax léegi, boroom xel mu rafet mii, su duggee ci àll bi taxan ba pare, pour ma am fii say day metti. Mais Olof Njaay nee na ku yëy yaxi bukki, ku yëy yaxi bukki, yëy nga yaxi yëykat. Waaye nag Olof Njaay nee na ku xam pekkes buñ la yónnee ngaay doo jaaxle. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di wax ne yéen ñi nga xamante ne yéen a jóg def déplacement ñëw, tànk yi ngeen ñëwee ak ya ngeen di dellu, Yàlla na ko Yàlla def far bàkkaar aku yiw. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañu ko buur Yàlla defal. Soxna si nga xamante ne moom ngeen wut si, Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, bi barakat Seydina Mohamed. Ñaar laay wax rek, du yàgg. Muy kii nga xamante ne moom la ñu bàyyee xale bi, muy Moussa Dione, jar na ko, waaye ku am fulla la, ku am fayda. Kontaan na nag, mais man wóor na ma wóor Yàlla, Sëñ Fallou yéen a ko gën a bég.
Ku ñaan si jabar ñu may la. Boo waxee kontaan naa xam nañu, boo waxul kontaan naa xam nañu. Nañ waxante dëgg. Da ngaa muuñul rek, waaye yow mii da mënoo wolis. Ah, ree na. Yaa ngi dégg? Ñaareel bi, kii nga xamante ne moom lañ la jox, suñ ko naroon a muur tey di leen ko jox, dañ koy muur boole ko ku guddi. Kon liñ leen di jox baaxul. Yéenay mottali ak mbaaxam. Waa ji dafa toog ba mu yàgg, mu ñëw ci sëriñ bi, ku mel ni imaam Gay, ne ko: "Man de damaa bëgg nga takkal ma jabar, waaye ku jub laa bëgg." Mu daal di dugg ci biir urmbal bi, génne aw fas, takkal boppam, takkal ko fas, ñu rëppatal uti armeel ya. Yegsi ci biir armeel yi, mu ne cëpp dugg ci biir armeel yi. Waa ji taxaw, mu ne ko: "Yegsil." Mu ne ko: "Ah, fu may jëm?" Mu ne ko: "Fii ci biir armeel yi, ñi juba ngi nii, ñii la ñu tàllal ba ñu jub, ñu takk seeni loxo ak seeni tànk. Seetal ki nga xamante ne moom la la Yàlla boole, nga muñal ko. Kii kat Yàlla jagleel na ko tooñ ak mën a laaj." Kon li nga xamante ne mooy liñ ciy dolli rek mooy François neen muy Moussa Dione mii nee na ba mu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, nee na mu ngi leen di ñaanal xele bii muy yëkkati di leen ko jox, Yàlla na muy seen jiglaay. Yàlla nag mën na ko, te nag am na ko, mu defal ñu ko ak a koo yomb lool sax. Kon Yàlla na Yàlla dogal mu def lii. Mais kontaan na trop, mënta wax li nga xamante ne mooy la mu bëgg a wax tey jii. Mën naa waxal boppam nag, te dina waxal boppam sax, parce que wokkal ma, wokkal ma day fekk baaraam jotu ko, mais su ko baaraam jotee nga defal ko sa bopp. Mam Fallou, fi may daaneele mooy ku baax kii Moustapha Bassirou, ku baax kii, damaa bëgg balaa moo def ñaan, yow sa wàllu bopp nga jox ko xaalis, muy Kader Gay bii. Xamoo ko nag, mais man de wóor na ma wóor Yàlla ne billaahi wallaahi bu dogoo ci ñaanal la yow sa wàllu bopp, ah, nga gis leneen. Yàlla nañu buur Yàlla doolee jàppale. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla kontaan.